Bismillah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Mbooleem ñi ñuy topp ci Facebook bi ak ñi ñuy topp ci groupe WhatsApp yi ak mbooleem ñi ñuy topp ci seen YouTube bi, bàyyiwuñ kenn. Ñëwaat ci seen darsu tey.
Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ne bu ngeen bëggee di am lépp lu fi bàyyikoo, abonné leen fii ci seen YouTube bi te ngeen bës cloche de notification bi.
Ñu fàttali ne ñu ngi ci téereb Sëriñ Tuba radiyallahu anhu bi tudd Tasawudu Sixaar, muy toll ñu toll ci bunt bi ni ñuy jaamoo Yàlla, ci loolu lañ toll. Darsu bi romb nag ñu ngi doon leeral ki nga xamante ne nii dafa bañ a julli ci ak tayel rek tax. Waxoon na la nañ koy def, dañ koy rey, waaye nag dees na ko sang, dees na ko sang ndax ab julli la. Wuute naag nag ki weddi woon waru julli. Ñaar yépp leeral nag. Tey nag ñu war ñëw ci laab ci boppam, ki ko weddi. Moo tax sax mu ne faslun, lii ab dog la, fi taxaarata, ci laab. Inna taxaarata, naka laab, wajabat, war na, la day naa fi ñun ngirum Imam Malik, sikran, ngir tuddug alxuraan, wa sunnatan, ak tuddug sunna, wa ijmaan, ak dajeeg mboolem fóore yi. Fóore mooy borom xam-xam yi. Sabata goog sax na. Taarikuha, aji bàyyee moom laab, bi xayri usrin, ci lu dul ngànt, xuqilaa goog xeloof na ko, yoxtal, def na ko rey, addan, rayub gëtën, doona kufrin, ci lu ku weddi, doona kufrin wala ci lu dul yéefar. Loo ci wax baax na. Fanxilaa, na nga xelu isi ngir asalaatu julli laa tatimu, du mën a mat, abada faw, ilaa biha, lu dul ci laab. Wujubaha, kon waram nga moom laab, badaa feeñ na, xattaxan, mbir mu muy aji dog. Darsa bi day mel ni ñetti bind yi rek la, waaye mel na ni gàtt na, waaye maanaam yi moo gudd lool, da mooy jël darsa bi yépp. Tey dafa ñëw ngir leeral laab. Laab nag mu ne lu war la, farata la, maanaam by force la. Li ko waral mooy alxuraan si boppam daf koo tudd, wax ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci hadis, mboolem borom xam-xam yépp daje ci ne laab moom lu war la. Ndax li tax mu war mooy ginnaaw julli moom by force la, munta ñàkk, te julli munta am ci lu dul laab. Kon laab day doon farata ni julli doone farata. Ndax bu na naan nangam munta ñàkk, lay tax loolee mat. Ndax bu na naan nangam munta ñàkk te loolu nangam rek mooy tax mu am, kon loola tamit dañuy bokk benn taxawaay ñoom ñaar. Léegi nag laab googu nga xamante ne nii alxuraan wax na ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ci hadis, boroom xam-xam yépp dajee ci nag ki nga xam ni daf koo weddi, lànk bañ koo def ngir ne daa war, moo ka weddi woon julli tama waxoon la ko, ñoo yam ab àtte, dañ koy digal 3 fan, bu bañee ñu rey ko. Ki nga xam ni dafa weddi laab ne waaw, lu mel ni sangu farata wala lu mel ni jàpp wala lu mel ni tiim, mu weddi ko, kooku xam nga waxoon naa la ko, moo ki weddi julli ñooyam. Léegi ki nga xam ne nag moom dafa saxal ne war na, waaye daa lànk nag bañ koo def moom laab, kooku tamit moom moo àtteb ki nga xamante ne dana woon julli war na waaye dafa taayal bañ koo def, moo ki taayal bañ a laab ñooyam, moom tamit dañ koy rey, waaye kooku moom ab jullit la, te na mu la ko leerala woon ci ki weddi julli. Kon daal jàppal ne ki weddi laab ne amut, moo ki weddi julli ñoo bokk ab àtte. Waxoon naa la ki weddi julli niñ koy def. Ki nga xam ni gëm na laab it ne lu war la, waaye nag daal lànk ngir taayal bañ koo def, te moo gën a bari, kooku it waxoon naa la lañ koy def. Moo ki weddi ne moom julli daal war na, maanaam weddi wut ne julli war na, waaye da ko nanguwut a def, ñoom ñaar ñoo yam ab àtte. Dégg nga? Léegi nag moom def na ko sang, def na ko sang, def na ko suul ci bàmmeelu julli bi. Mooy ki nga xam ni daa nanguta laab rek, waaye saxal na ne laab war na. Dégg nga? Li ko waral mooy julli ci boppam munta mat mukk lu dul ci laab. Julli kenn mënu koo def lu dul ba bala sang farata waree nga def ko, bala julli war, bala jàpp waree nga def ko, bala it tiim waree nga def ko. Kon loolu moo tax laab moom far force dafa war a am. Léegi nag laab gañ lañ wax, laab gi ñu wax mooy sangu farata bu la waree, wala jàpp, wala tiim, googu lañ la ree. Waaye laab gi nga xam ne moom xëy na dafa bokk ci nag ci sart yi, nga sol lu laab, maanaam sa yére bañ a tax sobe, sa place bi ngay jullee bañ a tax sobe, yow ci sa bopp it nga bañ a tax sobe. Waaye la laab googu nag boo ko defuti teewut moom deefu la rey moom. Waaye nag bu dee ci ngirum Imam Malik, boo taqee sobe faw moom te yaa ko tey, Dem julliwaale ko, faaw da ngay baamu julli googu ba faaw. Bu dee ci yeneen njëriñ nag, am na ñuy wax ne boo taqee sobe moom te sax yaa ko tey nga julliwaale ko, fekk rek daa taq ci sa yére wala place bi nga jullee, julli googu doo ko baam. Waaye nag wax jooju moom ci ngirum imaam Maalik li gën a wér mooy ki nga xam ni da ngaa julliwaale sobe fekk yaa ko tey, maanaam mu taq ci yow. Waaw, su boobaa moom da ngay baamu ji. Bu fekkente ne da nga koo fàtte nag moom, baamu gi baamu sopp rek la doon, te bu waxtu bi passé doo ko baamu. Waaye nag moom lu mel ni sangu farata wala lu mel ni jàpp wala lu mel ni tiim, loolu nag moom ñépp ci boole manqué ne faaw moom force da nga ko war a def. Waaw, moo xam yaa daa ko tey, moo xam teyoo ko, faaw rek boo waree di tiim te tiimoo, boo jullee ba pare wala nga war a jàpp wala nga sangu farata, boo jullee moo xam yaa ko tey moo xam teyoo ko, da ngay baamu julli googu far force, ndax laab moom munta ñàkk, faaw rek da nga koo war a def. Dégg nga? Bu ko defee nag ñu nag leeral nag jëmmi sobe ci boppam mooy yan, ndax am na ñu koy laaj jëmmi sobe ci boppam mooy yan. Sobe nag xaw naa bari, waaye ñu limal ci yoo xam daal moom boo ko takkee rek di nga xam yépp. Sobe bi ci njëkk mooy lu mel ni saw, lu mel ni xayta muy dem duus, ak lu mel ni maniyu, maanaam góor goo xamante ni day sëy, liy génn ci moom bu demee bay daanu, loolu sobe la. Lu mel ni mës yu ak maniyu dañoo nuroo waaye du benn. Mës yu mooy bu góor gi dee xalaat jigéen wala muy foog moom ndox mu ratax moom te oyof di génn, boobu mooy mës yu. Boobu nag moom kenn du ko sangul farata, moom muy mel ni rek xayta ak saw, kenn du ko sangul farata. Waaye nag moom dañoo digal nga raxas awra bi yépp, ak donte du awra bi yépp moo ci tax, waaye boo xasee génn ci yow rek, li nga commencé fi awra bi saxee ba ci cat li lépp ngay raxas. Loolu nag moom rek mooy sobe si nga xamante ne moom dañ laa digal nga raxas boobu, maanaam jëmmi awra bépp ba mu set. Waaye bu doon lu mel ni yeneen nag, maanaam yi may bëgg a lim, yu mel ni ay deret ak lu mel ni ay xaytaak muy dem ginnaaw kër, lu mel ni ay saw yooyu, moom place ba mu taq rek foofu rek ngay raxas mu doy. Bu dee mën yu nag moom te ba bànneex bi nga baaxoo génne ko, faaw rek moom da ngay sangu ci farata. Dégg nga? Ba tey ci sobe yi deret, moo xam deret yi bori la wala dañ laa jam sax mu génne deret, wala dëtt, moo xam dëtt kese la wala dëtt ju jaxasoo ak deret, yooyu yëpp sobe la. Lu mel ni dereti wasin, jigéen ju am doom deret ji génn, ak jigéen juy gis mbaax, kuy gis regal, deret yooyu di génn, xeet deret yooyu yëpp yooyu sobe la. Dégg nga? Ba tey sax loo xamante ni boo ko jamee mu génn deret, bu méddee, maanaam rendiwuñ ko, mu jékki-jékki rek dee noonu, moom sobe la. Ba mu des doomu aadama. Doomu aadama rek mooy loo xam ni boo ko jamee deret génn te bu faatoo jëmm ja du sobe. Ci misaal, jigéen ju doon julli, doom ji faatu ci kawam, bu ko neexee mën naa continuer waale julli gi ndax du sobe. Waaye leneen lu dul doomu aadama nga xam ne boo ko jamee deret génn rek am méddam sobe la. Li nga xam ne boo leen jamee seen deret du génn, lu mel ni ay jiit ak ay sax ak yooyu moom seenu médd moom du sobe, moom bu méddee mën nga koo def sa poos julliwaale ko. Waaye nag yooyu ma la wax tamit teewut daga naa lekk, lu mel ni jiit ak sax yooyu, waaye nag moom bu méddut da xanaa sax dina la jaaxal ne loolu moom foofu day médd ndax kenn mënu ko rendi. Waaye moom boo ko bëggoon rey, bu bëgg koo lekk, noo ko mën a def rek, noo ko mën a reyee te jublu ci ak rend rek, ak rend lañ koy tudde, muy mel ni ay jiit ak ay xeetu gunóor yeeg yu mel noonu. Dégg nga xam ne boo ko reyoon tey jii deret du génn, waaye moom bu meddoon méddam du sobe. Comme daal li ma la bëgg a wax mooy doomu aadama rek la méddam nekkul sobe, waaye yeneen yi nga xam ni boo leen jamee deret génn, lu mel ni ay xaraki bëy ak yooyu, doonte dagan na seenum saw, dagan na seenum xayta, dagan na lu mel ni giléem yi dagan na lekk yépp, yooyu seenum dem ginnaaw kër, fi ne fi ni yeewu ay xar wala ay bëy, nit mën na faa jullee. Sawum xarit manees na koo naan, mag ñi sax daan ko fajoo. Dégg nga? Ba mu des loo xam ne moom dafa sib, lépp loo xam ne moom dañ koo siba lekk moom, am soowam ak dem ginnaaw këram ak sawam day xaraam. Dégg nga? Ba mu des nag Lu mel ni lu dagan a lekk, xam nga wax naa léegi lu dagan a lekk loo gis lu ne saw ma ak xayta ya muy dem ginnaaw kër gi ak sow ma yëpp dagan na. Waaye nag ba mu des lu mel ni lu dagan a lekk ba pare di lekk sobe, lu mel ni ginaar dañ koo xam ci lekk sobe, kooku moom ay xaytaam moom wala am sawam du mën a doon lu dagan, dégg nga, moom sobe lay doon. Lu dul nag ginaar goo xam ne dañ koo téye, nga xam ni wëtul, maanaam dañ ko yeew di ko xonte lu dagan, kon moom xam naa ne du lekk sobe. Waaye ginaar moom dañ koo xam ne lekk sobe, moom daanaka buñ ko bàyyee muy dem rek, maanaam di wët yi ñu bañ koo yeew, maanaam nekkul ci ab taax daal, su boobaa moom ay xaytaam bu la taxee da nga koy raxas ndax sobe la, dégg nga. Maa ngi lay ràññee li nekk sobe ba tey, dégg nga. Ba tey tamit lu mel ni loo xamante ni dafa dee, waaye nag moom médd la, maanaam bu fekkoon ne dañ koo rey, lu mel ni xar dañ koo rey, waaw, su boobaa médd na mi xam loolu rey na ko pare, waaye teewul mën nga koo julliwaale. Waaye nag bu fekkoon ne dafa jékki-jékki dee rek, ko comme li ma la ko leeral, lépp loo xam ni boo ko jamee mu génne deret, su méddee doo ko mën a julliwaale, sobe lay doon ba mu des doomu aadama. Kon daal yooyu mën a dimbal ak lu mel ni wàcc bu fekkente ne soppi xoolam yi soppikuwut, xet ka maanaam li muy saf, cafka yi soppikuwut, nga xam daal maanaam jëmmi wàcc mi moom na nga ko lekke woon noonu rek la mel. Ah, su boobaa loolu du sobe. Mais nag wàcc mi bu soppikoo, xoolam yi soppiku, couleur bi,